Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaanal Seex Muhammadul Muntaxa, yal na Yàlla dolle guddal fanam lool, dolle ko wéral, dolle ko sàmm, dolle ko kàttanal, dolle ko aar, ba yéene ak naal yu sell yi mu am ci liggéeyal ko tedd ki lépp rek, Yàlla na ko ànd ak mboolem njabootuk Sëriñ Tuuba gépp, ànd ko mboolem njabooti mag ñaandoon ak sëriñ bi, ànd ko taalibe yépp. Ginnaaw loolu, seen mbokkum taalibe Maam Thierno Samb moo leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baaxee ay taalif, ay wolofal yoo xam ne da ko def ci sëriñ bu mag bi, di ci feeñal coofeelam ci sëriñ bi ak kennalam ak doyloom. Taalif yi nag, yi ci ëpp ñu ngi ko defoon 2012 bi ñu nekkee Daaru Muxti di jàng alxuraan, di jàng xam-xam. Kon taalif yi fii la tàmbalee. Man Cerno, man Bàmba ma moom, lu ma amit moo di boroom, sama ngëmit fés na ci moom, war na ci man ma fonk ko. Man sama lépp Bàmba la, lu ma xamit Seex Bàmba la, nu ma melit mbaa xam gala, bur Yàlla moom fonk na ko. Man Cerno, man yéemooti naa, soppati naa, bëggati naa Sayxal Xadim, mar jiwi naa, foo ko tegit weesu na ko. Nañ koy kennal tey bég ci moom, Allahu buur daa bég ci moom, yoneen bi tam bég na ci moom, war na ci ñun ñu bëgg ko. Amul moroom, kenn la fi, Yàlla ko tànn teg ko fi, muy sun ndimbal fële ak fii, nañ jëlul lépp jox ko ko. Moo tax de man moo ma jaral, wala man Seexu Bàmba ma gënal, lu ma amit moo ko waral. Moo tax de man moo ma jaral ma bàyyi lépp topp ko. Ku ko tuddit ma bég ci lool, saa xol di fees, saay bët di yol, ma xam ne kat moo ñu fegal lu ñu ragal bañ wóolu ko. Fonk sëriñ bi mooy li wóor, ëllëg de kenn du la fa dóor, xéewal yit da nga ci yor, nga xam ne Bàmba jar na ko. Fonk sëriñ bi mooy li wóor, ëllëg de kenn du la fa dóor, xéewal yit da nga ci yor, nga xam ne Bàmba jar na ko. Taalif bi it ba tey ni nga ko def ci ku tedd ki yépp, ni nga ko daanelee ci rasuulu, ñu ngi ko tàmbalee fii: jaajëfe Bàmba, magi Masamba, soppeb yonen ba, xaadim rasuulu. Li nga fi jëf rëy na, li nga fi wax mat na, li nga fi def doy na ci yoonu rasuulu. Liggéeyal nga Yàlla lu tax mu fay la, jiital la, fal la, nga ramu xeetu rasuulu. Ba lislaam tuutee yaa ko nangootee, ca ba mu mettee ci ñoñ rasuulu. Lépp de yow la, lislaam ji yow la, ba Yàlla fay la nga donn rasuulu. Cerno de bég na, xam na ne am na jàmm te féex na, sopp xaadim rasuulu. Cerno de bég na, xam na ne am na jàmm te féex na, sopp xaadim rasuulu. Boobu ba tey ñu ngi ko defoon ci sëriñ bi, mu toll ci 12 bayit. Ba tey bii it ci sëriñ bi lañ ko def, mu toll ci 10 bayit. Ñu ngi ko tàmbalee ci sakatu say xanal xadiim mi ñi gindi ci yoonu mustaqim. Sant ko war na kuy jullit, njukkal ko war na kuy dundit. Borom bi moo njëkk njukkal, borom bi moo njëkk a njukkal, borom bi moo ko njëkk a njukkal, ku ko defut dajeek mbugal. Yonent bi dellu ko dëggal, malaaka yi di ko màggal, ngir moo fi am lu kenn amul, def na fi tam lu kenn deful. Ku ko gëmul danga soxor, xadan danga dajeek saxiir. Saxiir ci sawara yi la bokk, xadan mooy ëllëg. Ku gëm yonent te bañ ko it, Yàlla du nangu gëmam ko it, ngir moo di xaadimi rasul, Yàlla ko jagleeli ngëneel, Yàlla ko def muy saabix, ku ko bañat di faasiq. Naskuru cheikhana alxadim bi rahmatillahi alkarim. Boobu it ci sëriñ bi lañ ko defoon. Bii ba tey ci sëriñ bi lañ ko defoon, tàmbalee ko ci bii moom fii lañ ko defee, fii ci Dakar, yàggul lool, am naa toll na ci ay 2 at ak yooyu rek, waaye fii lañ ko defee. Noonu ko tàmbalee ci bëgg Bàmba yokku la, ku ko def ñu ñee la, ku la xam fonk la ngir Sayxu Bàmba. Liggéeyal ko war na, ku ko def raw na, te aajoom faju na ci barke Bàmba.
Su dul woon moom tey nu dooni jaam tey, te kenn du ami may, nan sant Bàmba. Dëkkam ba fonkul lum tere bàyyil tey jëfe ndigal ngir Sayxu Bàmba. Danga koy liggéeyal te sax ci sellal te sax ci dëgëral gëm Sayxu Bàmba. Danga koy liggéeyal te sax ci sellal te sax ci dëgëral gëm Sayxu Bàmba. Allahuma an'im, yow yaa di munhim, lu tax ñu gën a gëm Ahmadu Bamba. Allahumma an'im, yow yaa di mun'im, lu tax ñu gën a gëm Ahmadu Bamba. Boobu ñu ko daan allahumma an'im, an'im mooy Yàlla nag ñu xéewale, yow mi nga xam ne yaa ji xéewale ji, lu tax ñu gën a bëgg Sëñ Tuubaa. Ba tey bii it wolofal la boo xam ne ñu ngi ko def ci sëriñ bi, tënkee ko ci jërëjëf Sëriñ Tuubaa. Nga xam dañuy jël jaagi jiim gi def ci aw bayit, raa gi ñu def ci bayit, jiim gi ci def ñu def ci bayit, faa gi ñu def ci bayit, siin gi ñu def ci bayit, raa gi ñu def ci bayit, ba mu jeex. Kon mi ngi nii, bayit wu njëkk yi ngi tàmbalee ci jërëjëf Xaadim Rasul, moo di soppeb Rasul, raw na fi bu wér, mooy yoneen bu wér, jële na fi ak njaam, delloo si lislaam, fàggul na jaam ñi aljana ju sax ji. Sant ko war na ku ko sopp raw na, rëyal na Qur'aan, sagal na Qur'aan. Jël léppam jox ko ku ko bind yit ko. Tuubaa di xéewal mooy ki ko feeñal, wàcce fi anwaar ku jàq ñëw ñëw ñaan. Anwaar mooy ay leer. Bañ koo di alku, ku la bañ alku, yaa di ki fi raw, ku la topp dana raw. Kon boobu moom lañ tënkee jërëjëf Sëñ Tuubaa. Ba tey bii it ci sëñ bi lañ ko def, tàmbalee ko ci sant Bàmba moo war, moo fi def lu ko jar, ku ko santul doo gor, kenn du la dox cër. Nu fi waay mën a mel, Bàmba ko fàggul, jox koy xéewal ñu di ko màggal. Kuñ fiy sagal moom la, ku fi texe moom la, sant ko moo gën mooy ay teggim. Moo dimbali jaam ñi, defar ñu baax ñi, jox leen xar baax ñu yaatalu mbaax. Damay dëkkee di ko way mu yokk samay may, moo ma may xel mi ba ma mën a way lii. Damay dëkkee di ko way mu yokk samay may, moo ma may xel mi ba ma mën a way lii. Boobu mu ngi toll ci 10 bayit rek. Bii it ba tey defaat nañ ko ci moom, mu toll ci 10 bayit. Ñu tàmbale ko ci moo fekk lislaam mu wàcc yoonam, mu jommal nasaraan wan leeni kiimaan, defaanar lislaam delloo ko ca yoonam, jaaxal tubaab yi fatt seen xel yi. Dimbali na lislaam faagaagali noom noon, wan leeni anwaar ñu mujj di ca jaar. Sant ko mooy gëm, mooy tax nga am ndam. Sant ko mooy ngëm, mooy tax nga am ndam. Yàlla ko jiital def ko muy xéewal. Ku ko tagg danga am tedd nga ak i ndam, moo tax ma di ko way muy dolli samay may. Ku ko tagg danga am tedd nga ak i ndam, moo tax ma di ko way muy dolli samay may. Kon loolu lenn ci taalif yi ñu defoon ci sëñ bi la. Ba tey bi ñuy waaj a wax moom ci la bokk. Noonu ko tàmbalee ci man sant naa Yàlla buur mi ma booleeg Sayxul Kabiir mi ñu gindi ci yoon yu gën, mu Seex Bàmba mi fi gën. Ku ko joxut sa lépp tam, loo mën di sàkk doo ko am. Ku sikki sàkk lim fi def dafa gëlëm te jëm ci dof. Li Yàlla def ku ko bëggul tawxiid de moom la amagul. Ñun Seexu Bàmba lañu gën, luñ Seexu Bàmba lañu gëm moo ñu gënal luñ mën di am. Yaa jar di sant ka njukkal, yow lañu gëm, yaa ñu musal ci njàqare ak i mbugal, teg ñu ci yoon yi ay ndigal. Sant la moo li ñu war, ku ko defut daa ñàkk yar. Yàlla nañu sax di sant ñun sëriñ bi, lool moo gën ci ñun. Yàlla nañu sax di sant ñun sëriñ bi, lool moo gën ci ñun. Yàlla nañu sax di sant ñun sëriñ bi, lool moo gën ci ñun. Kon lii lenn la rek ci ay taalif yoo xam ne dañ koo def ci sëriñ bi, doon leen ko baaxee mbokk yi, ngir ñun ñëpp ñu mën cee jëriñu. Suñu coofeel ci sëriñ bi tax na dañuy bind ci moom ci olof ak arab yi, waaye lii lenn la ci taalif yooyu rek, lu baaxee leen ko.